Allo, asalaamaaleykum, man la Ardo Gningue. Baal ma nga bàyyi ma message WhatsApp, s'il te plaît, merci.
D'accord, comme kenn mënu koo jot ba ci jamono ji, dañ ko déposé woon plainte. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne bindoon na ko ci page Facebook am. Am ay kàddu yoo xam ne foog naa du ñu ci dellu siwaat, waaye ñu ci bari gisoon nañ ko. Te foog naa ne ñu ngi doon xaar itam, parce que gis nañu fii nga xam ne Khadim Bamba fa la toog, honorable fa la toogoon, nee na fu mu ne dakkal nañu lépp loo xam ne dafa jëm ci saaga wala xotti worma ki nga xam ne moom mooy premier ministre. Te foog naa ba mu ko waxee ca suba sa ci la ñu condamné kii di Abdoulaye Ndiaye à 6 mois de prison ferme. Moom nag boobu ba tey ñu bari ñu ngi doon xaar plainte am. Fu mu toll nii nag téléphone ba daf fay te kenn gisagu ko.
D'accord.
Xam naa bu fekkee ay mbokkam ngi seetaan rek, mën nañ ko wax ne mën nañoo joindre ci en direct, parce que yor na sama numéro. Mën na woote ba xam ndax daw bi sori na am soreegul.
Du moom ne waxoon na du daw aussi.
Non, waaw, loolu la waxoon. Te man nag dama leen di conseiller mooy ñoom ñii di saaga ak ñi ñuy saagaloo, nañu am fit. Parce que nit tey boo amee sa connexion, am sa téléphone bopp, ba am sa fit ak sa fulla, bind sa page Facebook loo xam ne non seulement da nga ko bind waaye da nga ko assumer, te wax na yow amul kenn koo xam ne mën na ci yow dara wala da ngay daw. Nang ne bul daw. Te ñu tamit xam nga nag lu gën a bari maître, man li may gis ñoom ñi fi saaga fan yeeg ñi ñu bàyyi ak ñoom ñëpp, la nga xam ne dañu koy wax ca kanamu àttekat ba ak bu ñu génnee li ñu wax du nekk benn. Bu ñu demee foofu, non seulement du ñu nanguwaat propos yi nga xam ne ñoom ñoo ko teniroon, la ñuy wax ca procès verbal ba ak bu ñu génnee la ñuy wax di ngand ngandul du nekk benn. Donc boo demee ba nekk gentleman nga ne tey jii da nga war a saaga, assumer rek, bul daw.
Wala nga wax
Quelles que soient les conséquences, toi tu assumes.
Assume quoi, pas ay il paraîtrait que ñu war a ngay xaw a jooyaale di expliquer.
Xam nga Salma.
Un homme ne fuit pas. Un homme du changer waxam. Gis ngeen góor dëggantaan tey ak lu munti am, mu nekk ci politique, mu nekk ci leneen, ak loo munti def, assume.
Dëgg la.
Sénégal yépp xam da nga assumer. Mais tey mënoo fi wax lu ne weng, caméra yi tiim la, journaliste yi toog, nga toog wax lu la neex, ñu yóbbal ci kanamu juge bi ngay xap-xapal ay bët. Sa njaboot bu ñu ko dégg dañuy xam ne seen papa da doon dem ci juge bi di jooy, loolu baaxul. Il faut assumer. Un homme ne fuit pas.
Ngor may ma ma jooy.
Déedéet. Ah kay. Xaaral ma jooy ba pare papa.
Doo ma njëkk a jooy. Waa.
Ah, asalaamaaleykum sama gars yi. Tey du ma nuyoo quoi gars yi. Ardo dégg naa dañ ko convoqué moom tamit mu daw, parce que nag gars yi instant bi mandat de dépôt yi, xam nga ne gars yi dañ leen doon dugal une semaine après ñu génnee leen, mais instant bi Assane Diop yóbbu nañ ko instruction. Assane Diouf, voilà, yóbbu nañ ko instruction. Keneen ki nu mu tuddati, Ablaye Ndiaye, laal nañ ko 6 mois. Gars yi xam nañ ne instant bi pression bi dal na, gars yaa ngi commencé tengal affaire bi. Instant bii nii nag ku ci waxati di nga xam li ngay wax, wala buñ la convoqué balaa ngay wuy di nga tàggu say mbokk. Yow nag Ardo, man ku ne ma woon yow dinañ la woo ngay daw, man du ma ko gëm quoi. Yow Ardo, yow ak sa jaay fit dëgër dëgër lu fit gi yëpp, Ardo ñu lay woo ngay daw, looy daw? Yow da ngaa mën a daw ba génn ci réew ba rëcc waa réew bi. Ah man Ardo nag li ngay def nii da ngay maanaam yow da ngay suufeel sa bopp. Mënoon ngaa taxaw rek ñu jàpp la, mënoon ngaa taxaw ñu jàpp la. Ardo jël woon ngay daw, looy daw? Taamu nga nag saa yu ma defee vidéo si yow nga dugg ci samay commentaire di commentaire di ma won ne ma li may wax safu la wala yaa tey. Léegi nag bu fekkee dawoo, maa ngi lay xaar ci vidéo bi, dugal nga commentaire. Xam na ma bu baax a baax a baax a baax, saa yu ma defee vidéo si moom day dugg di commentaire di ma jaay ne ma li may wax safu ko wala faalewu ma. Léegi nag maa lay xaar ci vidéo bi nga ñëw commentaire. Yéen lan moo tax gën a toogee si plateau yi di dof-dof lu di jéem a jaay banditisme? Ah kon yéen patriotes yi, pression bi ñu doon teg ak naqarlu gi ñu doon naqarlu jàpp gi ñuy jàpp gars yi une semaine di leen bàyyi ak yooyu, yéen a ngi commencé gis résultat bi. Résultat bi mooy lan? Saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko ci réseau yi ëpp na, te loolu ça suffit, mënatuñoo continuer di supporter loolu. Léegi nag affaire yaa ngi commencé teng, noonu mooy baax baax bi. Affaire dafa war a gën a teng parce que Ousmane Sonko du moroomu kenn. Ñoom ñii di ko saaga du seen moroomu baay, du seen moroomu yaay, du seen moroomu maam, du seen moroomu nijaay. Njariñ lim amal waa réew mi, ñoom ñooñu amaluñ ko waa réew mi bay toog di ko saaga. Léegi nag fit bi ngeen doon jaay, wax dëgg Yàlla mënoon ngeen continuer seen fit boobu noonu quoi. Man su ma leen gisee ngeen taxaw fii di yërëmtalu naan da ngeen di daw, man da ngeen may jaaxal. Te yéen kuy wër nagu sarax na leen jàpp. Yow ay Abdou Nguer, ay keneen ki nu mu tudd Adama Fall, yéen consort googu, yéen nagu sarax ngeen. Parce que ni ngeen nekkee nagu sarax mooy ñi sàcc milliards yi, ay ñoom Antoine Diome, Mamour Diallo, ay maam Boy Dia, kii maam kii nu mu tuddati waay, ki daw nekk fële, Mame Mbaye Niang, Consort googu nga xam ne ñoom ñoo sàcc milliardu réew mi, ñoom doo leen gis ci benn plateau ñu wax. Ñoom rocceeku nañ ndànk am fu ñu bokkatu dem toog seen njàmbur. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay xaju balcon, yéen la ñuy sànni benn 100 000 francs ngeen wër ci plateau yi di xew, yéen yéenay nagu sarax bi. Maanaam yéen ñi sàcc ay milliards, yéen la ñuy saraxe. Balaa ñu leen di jàpp ñoom, yéen la ñuy njëkk a jàpp. Ndax lan? Ay sagaru 100 000 yu ñu leen di neexalee, di leen ko envoyé, ngeen di toog ci plateau yi di ŋart ŋarti. Ndax lan? Benn weccit bi ñu leen di jox. Doo leen gëm seen bopp ngeen dem liggéey. Doo leen gëm seen bopp ngeen dem uti seen yëfu bopp. Ngeen dem uti loo leen def. Ngeen bàyyi di mar ginnaaw ñii ñu leen di ceebal ay 100 000 ak 200 000. Ay nagu sarax ngeen. Kuñ ci jàpp ñoom duñ fa traîner, duñ leen sax lijjanti, duñ leen jëlal avocat, duñ leen faale. Kon nag boo leen nangoo di saraxe seen bopp ndax ay 100 000 francs, xam naa leen gëmoo leen dara, kuñ ci fayul doo wax. Comme nag yéen ay 100 000 ak 200 000 jaral na leen ngeen saraxe seen bopp, ah continuer leen, continuer leen. Man daal en tout cas li ma gis nii baax na, baax na. Gars yi continuer fii mooy ku fi saagaati Ousmane Sonko, buñ la jàpp 3 jours ak 4 jours, minimum 6 mois yi na mat. Boo génnee dinañ xoolaat di nga saaga Ousmane Sonko wala doo ko saaga. Ardo nag yow waroo woon a daw.
Sàkku sa doom Tahirou Sarr, ku la bëgg la, ku la sopp la, ku am yéene ci yow la, ku daan yónnee ci yow la ci lépp loo nekk. Ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ñaan ko. Nee na daal ñu ngi sàkku nga ñaan ko, moom ak ku ñuy wax Farba Ngom, moom it di jàmbaar lool, di ku bëgg yoon wi, di xaritu sëñ Moustapha mii, moom it ñu ngi sàkku nga ñaanal leen. Sëñ Moustapha yi ñu ngi ci lu mu ci man ci lu baax mi ngi ko ci dox, di ko ci wax, di ko ci jëf, te loolu lépp yow la ko defal. Ak daal ñooñu ñu ngi sàkku nga ñaanal leen ak doomu Oumy Gueye mi Xaadim ba yónnee woon nga fa. Sëñ Abo sa doom moo fa demoon seeti ko, moom ñu rafetlu woon ko lool. Ñooñu ñu ngi sàkku nga ñaanal leen. Ñoom nag li ñu soxla rek ñu ñaanal leen, ndax seen ñaan doy na ci ñoom ñëpp, ndax boo ñaanee loo bëgg Yàlla def ko. Te ñu ngi ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat, waaye dama leen di wax ni ñoom loolu ñu nekk nañ ci sant Yàlla, ndax bari na ñu mel ni ñoom buñ jotoon ci loolu sant Yàlla, te tey jii ñu ngi ci biir suuf. Baax jafe-jafe xam naa balaa yàgg sax dana am ñu fi yónni ñu seet si la, su ko defee waxtaan.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor, ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom. Ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yambar yooyu amatu fi de, ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Man yéen maanaam yéen ah ok, yéen Ousmane Sonko waxu leen fii ne leen woon na ngeen am jom, na ngeen am fit bu toll ne fit bi ñu amoon ñun bi ñuy nekk ci opposition bi. Ousmane Sonko waxu leen woon loolu. Nee na leen woon bu ci kenn wër di dem ci ay sëriñ naan daf maa bëgg a jàpp. Waxu leen woon loolu. Ah ok, Tahirou Sarr, Farba Ngom dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Kan moo leen ci dugal? Wax leen sëriñ bi li ñaar ñooñu def. Maanaam boo leen demee ba ci sëriñ bi pour mu ñaanal ñaar ñooñu, sëriñ bi ñëpp lay ñaanal, ñooñoog ñun ñeeg ñëpp la sëriñ bi di ñaanal. Mais yéen da ngeen a jàpp ñaar ñooñu, seppi leen, yóbbu leen ci sëriñ bi ngir sëriñ bi ñaanal leen pour ñu génn fañ nekk wala ñu génn si jafe-jafe yi. Mais wax leen sëriñ bi lan la ñaar ñooñu def. Wax leen ko, da ngeen waroon wax sëriñ bi loolu, ngeen ne ko ah ñun de suñu xarit yi ah ay sàcc lañ. Ay mënoon ngeen ko waxee nii nag, ngeen ne ko sëñ bi suñu ñaari xarit yi Tahirou kii waay Tahirou Sarr la su waa Tahirou Sarr wala Tahirou Sarr ak Farba Ngom, ngeen ne leen ay sàcc lañ, kii dafa sàcc nangami milliard, kii sàcc nangami milliard, ñu jàpp leen kat tëj leen ci kaso bi. Waaw ñun nag dañoo bëggoon nga ñaanal leen, waaye balaa leen sëriñ bi ñaanal ngir ñu génn, na leen ñaanal ñu bàyyi sàcc ba pare, ndax ñoom alalu askan bi lañ sàcc, alalu ndaw ñi lañ sàcc, alalu jirim yi lañ sàcc, loo xam ne nit ñi feebar dañ cee waroon a fajo moom lañ sàcc, loo xam ne dañ ci waroon tabax ay école pour xale yi ëllëg war cee mën a jàng nekk ay président ki député ki ministre, loolu lañ sàcc. Mais yéen waxoo leen sëriñ bi loolu, ngeen ñëw taxaw naan ko na ñaanal ñaar ñooñu ndax dañoo nekk ci ay jafe-jafe nangam nangam nangam. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, waxoon na leen ngeen bàyyi bu ëllëgee bis buñ jotee ci nguur ngeen di wër ci sëriñ si naan des maa bëgg a jàpp. Waxuñu leen woon lool.
Waxoon nañ leen ko wala waxuñu leen ko? Lu tax ngeen koy def? Xam nga commencé ngeen. Ay, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yéen nii moom ak jaaxle mënu koo weesu moom. Ay, addunaa ngi nii de. Waaw, Yàlla baax na. Ay, yéen kay opposant ngi noonu, opposition mu ngi noonu de. Gis ngeen de. Ah, fii ngeen nekkoon ci nguur gi rek nag, yaakaar ne du jeex, mu neex ngeen di cëpp cëppeek lay lay. Nguur day jeex. Xam nga ñun dañoo opposé wu, te ñun opposition bi ñu opposé wu amul ci Sénégal ku ko fi mës a opposé wu. Yéen waa kër Macky Sall ci seeni jamono mosoo leen a opposé wu opposition wu dara. Da ngeen a nekk ci Macky Sall, ci Ablaye Wade, ngeen dem dajale seeni milliards, daw génn, créer seen benn puqus, dem victimiser wu, nit ñi ñëw voter leen, ngeen faru. Mosoo leen a xeex, mosoo leen a rayante ngir lenn, mosoo leen a fight. Yéen doo leen ay combattant, doo leen ay maanaam ay dem ba jeexkat. Yéen doo leen ñooñu. Yéen affaire bi ni ngeen ci jotee woon dafa yomb. Moo tax nag fi mu toll nii opposé wu dina metti si yéen lool. Man gëm naa ne di ngeen wër sëriñ yi, di ngeen wër sëriñ yi, di ngeen wërati sëriñ yi ba sonn ngir ñaan ñu génne leen. Waaye nag sàcc alal réew ba pare di ñaan ñu lay génne, ah, Yàlla baax na.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yàmbar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Di ñaanal opposition bu bees bi. Opposition bu bees bi. Di
Ah, kon tàmbali nañ.
Di leen ñaanal, di ñaanal opposition bu bees bi. Nañu opposé. Tali bi yaatu na, recromoiselle yaa ngi fi, liif yaa ngi fi, këram yaa ngi fi, barricade yaa ngi fi. Ñu leen di ñaanal ñu dund lool ci jàmm ak salaam. Yaa na Yàlla def.
Waaw, vraiment c'est un plaisir, Tafa, da nga mën a
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.